Alhamdulilah yaa Pap, wax nga dëgg. Ñu ngi sant Yàlla bu baax di sawara tontu ci loolu suñu frère, suñu mbokk boobu di Seydina Ousmane Sonko, di ko wax ni rek na xam ne Yàlla moom du tànn ab ragal. Waaw, du tànn ab ragal. Bi mu naree tànn Muusa, yonent Yàlla Muusa, daf ni ko: inni laa yaxaafu ladayya al mursaloon. Yow Muusa, mu ni ko, ah, booye boo nga xam ne man ñi may tànn duñu doon ay ragal. Te nag moom dafa am ay indice yuy wone ni boo moytuwul dana doon ab tànneef. Indice yi mooy ak njub gu ñu seetlu ci moom depuis mu nekk dans l'administration, surtout ci benn service boo xam ne néew na ku fay nekk te doo taq dara ci wàllu alal mbaa suuf. Mu nekk fa ba Yàlla def mu génn fa. Tey lii ñaareelu liy wax ni mën naa doon ab tànneef fii ci réew mi mooy position yi mu am ak fi mu jaar ci ay pexe ki yu mel ni yooyu. Ba tey jii kenn mënu ko waxal dara lu jëm ci wàllu jël nga walla luubal nga nàngam. Loolu itam day wane ni boo moytuwul mën naa doon ab tànneef. Waaw, ab tànneef nag du yomb, du yomb. Nit war a doon ëllëg dara, ay pexe pour nga bañ koo doon, loolu du fi gan. Ay ca bu yeboo loolu wolof di wax na naan soxmaat te muñu mar. Waaw, loolu lañ koy conseiller, bu yeboo naan soxmaat te muñu mar, ndax Yàlla musul tànn koo xam ne fa muy jëm du am ay pakk ak i gàllankoor yu taxaw ca kanamam. Waaye bu féeteeg sunu boroom ni mu féeteeg moom, dëgër ni mu dëgëre, ndax ci muy wax ñu ngi koy topp, ñu ngi koy xool, dëgër na, fit wi dëgër na, wax ji leer na, te itam jaaruwaay bi ñun ñiy xool xam nañ ne jaaruwaay bi set na wecc ba tey. Li ci des nag mooy li Alquran di wax, mooy yóbbalam: wa id yamkuru bika alladina kafaru li yusbitu. Ñetti mbir la Yàlla ne woon na yow mi may tànn daañu la fexeel ngir lan? Ngir tëj la, wala ñu rey la, wala ñu génne la. Gis nga moom dafa mel ni mbiram loolu lay nuru fi mu ne, li yusbituuka la toll, fexeel ko pour tëj ko ay ca, kon foofu la toll. Waaye Yàlla ne woon na nag kiñ koy def dañuy fexe rek, may fexe, te pexem Yàlla rek kay mujj joy, li ci des lépp daf ma neex. Kon na def loolu yóbbal te muñ, insha Allahu Yàlla mën na ko boole ci ay tànneefam. Ndax it jullit ñi ñiy topp actualité, di topp homme yi réew mi am, bàyyi nañ ko xel te xam nañ ni li nu soxla ci nit ku war a jiite réew gis nañ ci moom yu bari. Yàlla na ko Yàlla jàppale te suturaal nu, incha Allah.